Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag ñu dem ba Matam daal ko fay dooree. Musiba mbaba kumba, ab bâtiment bu daal dee wadd foofu wala mur ca bâtiment ba daal dee wadd ba ñaari xale seen bakkan daal dee cay rot, ginnaaw nag taw yu métti métti yi nga xamante ne si ni nag am nañu ko ci biir semaine bile fële nag ca Matam. Nee nañ nag quartier bu ñu naan Cubalo Naabe nee ñu fële musiba bi daal dee amee, mur moo daal dee daanu ci ay xale yu nga xamante ne si ñu nga toogoon foofee noonee nag di daal di jàng alxuraan. Ci noonee nag ñaar ci xale ya nag yëf ya daal di ëpp ci ay loxo, kenn ka mu nga toll ci 6 at, keneen ka mu nga toll ci at képp. Ñoom ñooñee nag ñoo daal di ñàkk seen ku bakkanam ci ay anam yu miti miti. Mur ba nag nee nañu banko la ñu ko defaree woon, moo nekkoon nag muru véranda kër gi moo daal di wadd. Membre famille bi sax nag moo daal di joxe seede bu ni mel ne nag xale yaa nga toogoon di jàng alxuraan, ci noonee nag mur bi daanu fekk ji leen. Bi mu leen fekk ji ci la ñaari xale yooyu daal di ñàkk seenuk bakkan ci saasi. Nee na ñeneen ñi sax am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye raw na lañ leen nag ca l'hôpital ngir ñu am li nga xamante ne si ni nag mooy soin ya ñu daal di soxla. Amaana nag ñee faatu jël nañ leen yóbbu leen fa nga xamante ne si ni nag mooy ca morgue wa. Ñu waxit ci languk politique gi tuuti rek bala ñoo sori. Lat Diop day desandi ca kaso ba. Parquet général daal di na teg droit de veto, maanaam nag joxe nëpp ndigal. Nee na daal ginnaaw décision chambre d'accusation financière ba nga xamante ne si ñoom ñooñee ñoo mayoon waa Lat Diop wala Lat Diop liberté provisoire ci ab assignation boo xamante ne si ne nag day ànd ak bracelet électronique. Nee nañ daal fi mu ne nii nag day daal di toogandi waat ca kaso ba rek, ndax it daal fi mu ne nii yëf yi dafa desee gën a leer daal. Nee nañ nag moom sax dina def li nga xamante ne si mooy pourvoi en cassation ni ki jeudi. Nee nañ daal fi mu toll nii nag waa Cour suprême daal nee nañu nag xool nañu recours yi daal di xool ba xool daal, waaye moom moomee daal dina desandi foofee ca kaso ba. Lat Diop nag moo leen fàttali rek depuis 26 septembre 2024 la ñu ko dugaloon ci kaso bi. Léegi tey mu daal di mataatu yàlla di ko toppee détournement de deniers publics, maanaam daal koomu réew mi la ñu jàpp ni que daf caa am lu mu luxur njuur lu mu ca léjal, ba tax na nag daf ko damm ca poche am. Loolee la ñu daal di jàpp, waa parquet financier ñoo jàpp lu ni mel ba tax ñu daal di koy teg loxo. Blanchiment de capitaux it tamit daañu ko toppee, waaye extorsion de fonds itam dinañu ko daal di toppee yu toll nag ci 8 milliards ci suñu ay koppar. Loolu yëpp mu nga ca loosu Lat Diop. Jamono ji nag nee nañ daal dafay desandi rek fële nag ca kaso ba, ba nag enquête bi gën a xuus, ndox gën a toll ci baat ci yëf yi wala it nag ca bopp, ndax jamono ji ndox toll na ci baat. Moom daal dina xaarandi la nga xamante ne si ni nag mooy jugement am, waaye nag liberté provisoire ba ñu ko joxoon jamono ji daal dinañu ko jëlaat ci kaw rek gàttal. La ñu waxit ca màggalu Xaadimal Mustafa ga, kii di xalif général des Mourides di Al Muntaxa Bachir daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci nag gouvernement bi ak kujje politique gi. Moomee nag nee na daal nañuy daal di saxoo li nga xamante ne si nag mooy di diisoo tey waxtaan, te xam ne nag Sénégal benn bopp la, kenn mënul jël lii kële daal di jël la ca des. Te bu dee it ñi faru ak ña nga xamante ne si it ñoo bëgg a falu, ñi kujje it, ñoom ñooñu ñëpp askanuk Sénégal moo leen ñor, intérêt Sénégal moo leen ñor. Kon nag yëf yi mën na rafet, mën nañu daal di wax ci ay wax yu rafet. Kon nañu dëkkee ci li nga xamante ne si ni nag mooy yëf yi di ko daal di woo dalal ñu def kujje gi teg ko ci ab mbirum responsabilité daal, maanaam daal ñu kujje ko ci kujje gu responsable, daal di jële dialogue daal di koy teg ca xolu préoccupation ya muy autorité religieuse yaak ñeneen ak ñeneen. Nee nañ daal nañuy diisoo ko askan wi di diisoo ñoom ci seenug biir, ñoom ñi falu ak ñoom ñi kujje, ñoom ñi ñëpp. Bu ko defee nag jàmm rek daal di mën a am ci li nga xamante ne si ni nag mooy réew mi. Loolee nag kii di Al Muntaxa Bachir ci ginnaawam la mu wax ka nga xamante ne si ni nag mooy porte parole am boobee sax moom daal la ñu daal di génnee nag ginnaaw discours ba nga xamante ne si mu nga ko doon amal ca màggalu ko Xaadimal Mustafa di atum 2025 bile di 131e édition bu ñu doon amal. Ñu wax it nécrologie de ces journalistes ba nekk fële ca RTS, Alassane Cissé la ñu ko doon wax. Moom journaliste boobee nag génn na àdduna niki mercredi rek. Moom daal ab feebar bu yàgg moo ko xawoon a tëral, mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekkoon it président de l'association des journalistes en santé, population et développement. Nee nañ daal gaa ya xamee woon kooko ci ay conviction yu am solo, ba tax na Alassane Cissé ñàkk na bakkanam, dem wuyu ji boroomam. Askan wi yëpp di ko jàll, képp kuy journaliste ak képp rek ku nga xamante ne si xamem nga woon nañu. Wax itam ci wàllum immigration clandestine, ku ñu naan Pe Ndiaye ñu teg ko loxo ginnaaw daw bu yàgg bu mu dawoon. Moom Pe Ndiaye nag mu nekkoon convoyeur ba amoon fële, maanaam nag jëye ya amoon ca Mbuur yàggul dara, nga xamante ni si nag gaal këpp woon na fay jeunes yu bari bari dee ca. Moom.
Moom it nag ñu nga ko doon wër depuis lors, gisaguñu ko, waaye jamono ji teg nañu ko loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag foofee ca Mbuur sax la ñu ko tegee loxo ci ay événement daal yu nga xamante ni si amoon na foofee. Nee nañ nag defeere nañ ko parquet. Jamono ji nag moom P Ndiaye mu ngi ko placé en mandat de dépôt, di ko toppee nag fait de trafic de migrants, waaye it mise en danger de la vie d'autrui aussi tamit daañu ko toppee ki nga xamante ne si mooy P Ndiaye. Ndax daal lu jig njaag rek moom P Ndiaye moo njaak, ndax it moom moo fi yëkkati woon ay mbëkk yàpp ci ay xale foofee ca Mbuur. Population bu bare bari ñu daal di jël yoonu Barça wala Barsaq bi, ba nag ñu bare bari daal di cay ñàkk seenuk bakkan. Moom sax nag ca la dawee woon ba jonni yàllay tey. Ñu waxit ci wàllum la xew fële ca Ziguinchor te ñu jàpp fa nag ay agents municipaux yu bare bari nag teg leen loxo. Agent yu nekk foofee ca municipalité bi jàpp nañu leen lu ëpp 10 foofee ca Boucout Sindia. La fa amoon daal mooy démolition bâtiment, maanaam daal ab bâtiment jàmbur muy bien détruit la ñu daal di détruire. Nee nañ bien ba sax ka ko moom mooy Mamadou Thiam nekk foofee ca Ziguinchor. Ba tax na nag ba mu porté plainte, ñoom ñu nag jàppoon nañ ca ñu bare bari 10, daal di woo sax monsieur le maire ngir nag mu ñëw wuyu si. Waaye nag nee nañ daal réeroo ak fëlaxoo am na ca nam tooñ na ko, waaye nag jamono ji daal ñu ngay waxtaan ngir nag diisoo, daal di sottante xalaat, bu ko defee ñu mën a trouver li nga xamante ne si mooy nag ab consensus ba rek tax fi mu ne nii nag ñu daal di mën a bàyyi ña nga xamante ne si ni nag ñooy ñoom ñooñee di agent municipalité yooyu ñu daal di tegoon loxo ginnaaw ba mu leen rek daal di planté. Coow loole nag lu ci am rek dinañu ci ñëwaat. Ñu waxit biti réew tuuti rek, fële ca Afrique du Sud, bakkan rot na ca guerre ba dox ca diggante taximan ya ak ñi nga xamante ne si nag ñooy VTC ya, di taxi yooyu nga xamante ne si dañ koy daal di commandé, ñu daal di ñëw, muy VTC di véhicule de tourisme avec chauffeur, maanaam nag ya ngay commandé ci application ya, ñoom ñoo ñu ñëw ba sa buntu kër daal di la jël si ak taxi yooyu wër daal ñoo nekk ci coow lu nekku taxi yooyu wër daal jamono ji yooyee taxi ñuy commandé la ñuy bañ a gis. Ba tax na nag ñu daal di ciblé ñaar ci ay oto, daal di taal ba kenn ki sax nag ba kanam mujj na caa rot, kenn ci chauffeur VTC yooyu, ka ca des nag dafa mujjoon a daw. Ñoom ñooñu daal buntu xataal bu métti métti sax la ñu nekkee ak ñoom ñi nga xamante ne si nag ñooy taximaan yi, ñoo nekkee ak ñoom buntu xataal gu métti googee, ndax it daal jàpp nañ ni que seenuk liggéey teguñu ko ci yoon. Ñoom loolee la ñu wax, ba tax na daal ñu leen di buntu xataal bu métti. Fu ñu taxaw bëgg a jël rek li nga xamante ne si mooy client, ñu ni leen déet, doo ko fi nag daal di jëlee. Ci noonu nag ku ñu gis nga commandé it, ñoom it dañuy mer ba futu. Loolee moo tax ba ñu gisee VTC yi rek ñu daal di koy commencé di ko taal. Coow la nag fi mu ne mu nga ne kuru foofee ci Afrique du Sud. Lu ci am rek dinañu ci ñëwaat. Mbokk yi, li ma firu seen woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, naka màggal gi nag, ñibbi si ngeen wala? Ah, màggal gi neexoon na, macha Allah, xale yi sañ sa nañ, dressage rafet na. Yàlla nañu ko fekkee ay déwén yu bare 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 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Détournement ba am fële nag ci ab groupe boo xamante ne si nag ci wàllum kii la ñuy yëngu, nu mu tudd sax, ci wàllum plateforme daal, ay plateforme électronique, ñoom ci loolu la ñuy yëngu. Waaw, muy ay plateforme Intech. Ab trésorier bu nekkoon foofu, ñu jëloon ko depuis bi ñu sampee boîte bi. Boîte bi nag ñu ngi ko samp 2019. Bi ñu ko sampee la ñu jël waa ji, wóolu ko, jël ay responsabilité dénk ko, ne ko wàllum koom gi yaa ko yor, di vérifier lay dugg ak lay génn. Mu ni waaw. Ñu wóolu ko ba bëgg a dee. Waa ji daal moom la mu def mooy ndeke da doon détourner affaire yi. Moom na muy détourner affaire yi nag mooy bu gars yi envoyé, muy client yi, bu ñu envoyé seen xaalis rek, dafay mel ni en fait daf leen koy retourner pour mu nekk erreur da am dafa am. Bu ko defee moom mu jël ko daal di koy fiw ak moom. Comprendre ngeen? Dafa dem ba maîtriser client yi, maîtriser système bi, ba bu koy def fluidité, rapidité, efficacité la koy defee. Ndax 5 at ci ren ñu ngi koy dooraa jàpp. Maanaam moom 2020 ba tey mu ngi détourné, di détourné, di détourné, di détourné. Presque 300 millions la fa détourné. Parce que li mu détourné, boo ko xaymawee, li ko manqué 300 millions bariwul, 298 millions 136 mille 039 francs CFA la détourné. Maanaam 300 millions bu manqué ñaar, du ma ni ñaar sax, ñaar ba benn ak genn wàll wala benn ak genn wàll ak lu toftal tuut la manqué 300 millions ya. Moom daal loolu la fa détourné. Fi mu ne nii nag Mu nga ca loxol yoon, parce que moom waa ji, ginnaaw bi mu defee loolu ba pare nag, am benn analyste bu seetlu transaction yu xaw a louche, yu xaw a léej, mu gis ni que daal transaction yi li ñi mu dem ci numéro moom waa ji dafa bari ci benn ci ay numéro, moo xam ni que lii louche ngi ci, ci la ko boole. Amaana ñu commencé di def enquête, di def audit interne, maanaam ñu indi ay ñoo xamante ne si seen xam-xam màcc na ci wàllum finance, ñu ñëw ci entreprise bi daal di saytu affaire yi. Bi ñu nag ñëwee saytu affaire yi, ci la ñu gis ni que voilà, moom li mu détourné, li ko manqué 300 millions tuuteetee. Ñu ne ko nag da ngay fay baa nga dem kaso. Mu ne dina fay. Bi mu leen nee nag dina fay, mu yëkkati xaalis en espèce, yëkkati 1 085 000 francs jox leen ko. Ba mu leen ko joxee foofu, mu dem ci benn transaction, waaw, benn moyen de transaction, mu jox leen fa 275 000. Mu dem ca beneen ba, jox leen aussi xaalis, waaw, 85 millions. Non, astafurlah, njëkk naa joxe 85 millions la joxe en espèce, 85 millions, waaw, 85 500 000 la joxe kii nii la joxe en espèce, maanaam xobet xobet, yëkkati 1 085 000 joxe ko ci ab moyen de transfert d'argent. Après mu yëkkati waat 275 000 joxe ko ci beneen moyen de transfert d'argent. Ba pare yëkkati ñaari véhicule, ñaari oto la yëkkati, benn bi 13 millions lay jar, benn bi 8 millions lay jar. Xam nga loolu yëpp tamit boo ko xaymawee ba tey des na. Mu des nag 189 millions. Cent lim jële bari nag, moom tamit nag jëleewul ndànk de, sama waa ji, laa ilaha, lim jël bari na de. Ah, léegi nag bi mu jëlee loolu noonu yëpp, mbokkente nu ci, mu des loolu. Ñu ne ko léegi nag na ko fay. Mu ni waa baax na, dinaa ko fay. Moom daal defuñu lu dul am ci gis ko mu jëm yoonu aéroport ne day tukki. Xam nga nag dëkk bi lu dul jàmm rek moo fi umpe, maanaam boog jàmm doo nga fi umpe, lu dul jàmm rek du umpe. Ci noonu ñu boole ko waa Division des investigations criminelles, muy dikk, ñu interpellé ko. Aéroport la ñu ko jàppee. Bi ñu ko jàppee nag, fekk mu ngi doon jéem a génn dëkk bi parce que mënatul woon fay. Bi mu jéemee génn dëkk bi nag, ci la ñu ko woo, mu daal di ñëw, mu expliquer li nga xamante ne si nag moom la def, maanaam daal li nga xamante ne si noonu la ko doon defee ak yooyu noonu yëpp mu expliquer. Jamono ji nag mu ngi ci loxol yoon. Nee na nag fonds yi nga xamante ne si moom la détourné, daf koo dépensé ci ay fins personnelles am, ay dépenses à des fins personnelles, maanaam ay dépenses yoo xamante ne si moom la ñor, ay soxlay boppam ci la ko daal dee def. Moom loolu la wax. Nee na nag yeneen yi ci koppar gi jox na ci petit frère am bu nekk Côte d'Ivoire ak yooyu noonu. Waaye daal lu ma leen mën a wax ci waa ji daal, fi mu ne nii nag mu ngi ci loxol yoon. Yéen lu ngeen ci xalaat? Parce que nga nekk di liggéey, ñu di la fay weer bu Yàlla sàkk, yow doylu woo, ngay sàcc. Comme sàcc mënul ñàkk, doo sàcc lu tuut loo xamante ne di nga ko mën a fay ëllëg ci biir. Waaye 300 millions nga gore di ba dee, yaakaar ne rek da ngay tibb rek, kenn du la mës a jàpp. Ñu jàpp la tey jii, léegi lan ngay wax? Ah, man de dama waaru man ci Yàlla. Nit ñoo xamante ne si daal du ñu def lu ñu mën, du ñu wax lu ñu mën, du ñu fekkee lu ñu mën. Booy tibb rek nga yaakaar ne da ngay sëq rek di yóbbu, du mujj fenn wala dootul amati benn li nga xamante ne si mooy conséquence. Mais kuy sàcc kay, jàppal ni dinañ la mës a jàpp. Ala kuli Yàlla, day yéex day gaaw, mais jàpp moom dañ la koy def. Kon kuy sàcc na nga sàcc la nga mën a fay. Comme sàcc bi moom mënut ñàkk, wax fa dëgg neex Yàlla nag, sàcc mën a ñàkk dëgg la, parce que tamit ngay liggéey ci ab bërëb, doo jéem a war a jéem a xool lan moo ko war a mën a doxal boo bili bërëb, defoo ko, nga ne yow da ngay jéem a sàcc di suuxal bërëb ba. Te boo suuxalee bërëb ba, yow rey sa bopp, parce que moo la doon fay, rayaale ña nga xamante ne si ñoo fa dépendre. Am na ci ñu égoïste, parce que yow daw nga ak 300 millions, di nga mën a investir ci leneen, ñeneen ñi nga bàyyi leen ñu toltulaan toog. Ah, mais loolu Yàlla suñu borom du ko seetaan quand même. Yàlla du seetaan lu ni mel. Ba tax na fi mu toll nii mu ngi ci loxol yoon. Lu ngeen ci xalaat, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Moom loolu lañ ko war a def, lu ngeen xalaat ne loolu lañ ko war a def, parce que dafa war a fay. Man ci man dafa war a fay ba pare ñu jàpp ko pour abus de confiance, parce que depuis 2019 ba jon Yàllaay tey mu ngi ci boîte bi di liggéey. 2019, xam nga ni yàgg na. Boîte bi sosu rek ñu jël la ngay liggéey di la fay. 2020 nga commencé di leen sàcc, di leen sàcc, di leen sàcc, parce que peut-être boîte bi commencé na di dox tuuti, nga commencé di leen roppat, di leen roppat, def ay transaction ba mu toll ci lii nii yëpp. Li nga jël dafa bari namit quand même. Ah, vraiment maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Laxat Diop, Laxat Diop maa ngi koy ziar. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Kevin Maysa, ziar naa la bu baax a baax. Bon vendredi. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar. Ousmane Seydi, Mame Marie Faye, Saliou Silla, Kalidou Tall, maa ngi koy ziar. Pape Sisi Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Boniface Ñing, ziar naa ko. Karim Touré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mahamadou Lamine Signaté, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mamadou Ndaw, non, Mamadou Ndour, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Guèye Mori, maa ngi lay ziar depuis Italie, ci loone bàyyi ngi ci jàmm. Oustaz El Hadj Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdourazakh Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bon vendredi. Foro mais sonn nga. Ah, Yàlla baax na, yal na Yàlla teggi coono. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, doy na waar daal, dëgg neex Yàlla, doy na waar de. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Yeli Fall, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam damay ñëw waalo, bul wax dara. Bala Jaxate, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Bala, kontaan naa ci yow. Baye Gora Ndiaye Mbodj, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Bala, ziar naa la. Abdourazakh, maa ngi koy ziar. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, moom mu ngi ci màggal gi ndeysaan. Jamono jii nii talu dara, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Waagaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Njéeme Sène aussi, ziar naa ko bu wér a wér. Ay te loolu ndaam, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Ci loone ay taba yaa ngi ci jàmm. Njéeme Sène, ñeneen ak ñeneen ñi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku lim rek daal di juum. Ay ca ma ñaanal leen kenn dalu jàmm, mbokk internet yi, ba suba incha Allah rabbi.